Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy dooree fee ci réew Mali. Mu mel ni dëkk yu mag yi nga xam ne ñoo féete ci réew Mali, rawatina capital ba muy Bamako, warum ndomb gu metti dafa am soqi ko ci kuréel ga ñuy woowee Nusratul Islam wal Muslimin. Loolu nag waral ay jafe-jafe yu mag a mag ci dëkk ba, waral këru liggéeyukaay yu bare bare am jafe-jafe ak dem beeg dikk bi. Ci loolu sax këru tasukaay xibaar gi di Sky News nee na sax ci loolu am na ay cong ba waral am ay nit ñàkk ci seen bakkan, am ñu ci teg loxo, ñenn ñi di ay takk der ak ay safori camion. Waaye ñu boole ci tamit di lakk camion yi nga xam ne ñoo yàpp gasoil bi. Tamit nanguwuñ benn ndimbal gu jëm ci wàllu lekk daal di dugg ci dëkk yooyu. Loolu sax waral jafe-jafe yi dund am, waaye dem beeg dikk bi am ay jafe-jafe ba kenn mënatut a faj say aajo. Loolu nag moo ngi tàmbale ci weeru sàttumbar atum 2025. Ci loolu sax ci la Abdoulaye Agha waxee ni wër ndomba gu métti gi nga xam ni ñi di kuréelu Nusratul Islam wal Muslimin su wéyee daal mën naa dem ba daane li nga xam ne mooy système bi nga xam ni moo nekk ci Bamako te kii di Assimi Goïta jiite ko. Bu dee ca Soudan nag, ki nga xam ne moo yor kàddu force d'intervention rapide wax nañ ni vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy tas di wax ni Abu Loolu kenn la ci kuréel googu di loolu daal du loo xam ne am, ndax kuréel googu laalul benn yoon àq ak yelleef ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu ca Fasher. Ki xamle loolu nag mooy ki nga xam ne moo yor kàddu kuréel ga di Fateh Xarash. Ci loolu sax ci la xam ne ni tëral nañ kuréel goo xam ne dinañ amal ay gëstu ak ay saytu ci jëmm jooju nga xam ni ngi koy woowee Abu Loolu ak mbiram yu ñaaw yooyu nga xam ne doon na ko def ca Fasher, ndax bokkul ci kuréelu intervention rapide. Ci loolu sax mu ni ñoo ngi xaarani bépp ndimbal boo xam ne dina am jëm ci comité yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi ngir dimbali doomu aadama yi, ngir ndimbali mën a yëg si foofu ci gox bi ba ña fa dëkk mën cee jariñ. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ji yor wàllum bitim réew féete ci Égypte di Abdul Aati nee na daal rafetlu benn yoon ngir ñuy xaaj li nga xam ne mooy réewum Soudan, waaye sax mu ni am na solo lool ngir ñu mën a gaaw ci indi ay xalaat ak ay waxtaan yu am solo ngir ñu mën a delloo jàmm ca béréb yooyu, waaye ñu dakkal li nga xam ne mooy sox ba jàmm mën a dellusiwaat foofu ca réewum Soudan. Bu dee ca Liban nag, mu mel ni waa Israël faat nañ fa benn fonctionnaire boo xam ni mu ngi fa woon féete ci dëkk bu ñuy wax Balida. Buñ sukkandikoo ci këru tasukaay xibaar gi di Sky News, wax nañ ni ki nga xam ni moom lañ faat foofu ci Liban mi ngi tudd Ibrahima Salam, waaye ñoo ngi ko fekk ci këram daat koy faat ci buruxlu gi nga xam ni Israël doon na ko amal foofu ci réewum Liban. Ci noonu sax ñu yor wàllu ku wér-gu-yaram féete ci Liban wax nañu seen doom jooju nga xam ne Israël faat nañ ko, ñu ngi ko faatee ci ay soxi bal yoo xam ne takk deri Israël yi amal nañ ko ci waxtu wu teel lool ci fajar. Ci loolu sax ci la waa dëkk ba jug nag daal di amal ay doxub ñaxtu sakk li nga xam ne mooy yoon ya ngir seen doom ji nga xam ne faat nañ ko ci loxoy armée Israël. Nekkub Israël foofu ci Lubnaan nag, liñ ci jublu mooy ngir damm tànki kuréel ba ñuy woowee Hezbollah te féete foofu ca Liban. Bu dee ci réewum Syrie nag, kii du njiitu réewum États-Unis wax na ne daal moom ànd na lool ci ñu jàppale Syrie, daan yi nga xam ne teg nañ ko ko ñu teggil ko ko ngir mu mën a dox jëm ca kanam. Ci noonu sax mu wax ni ñoo ngi xaarandi ay lëkkaloo ak réewum Syrie ngir mën koo jàppale ba mu tabaxaat réewum moomu, waaye jàmm dellu si ca bërëb. Ci noonu sax Congrès su Amérique bi wax nañ ni war nañoo teg ay daan jëmm yi nga xam ni wala sax mbooloo yi nga xam ne ñoo féete woon ca Syrie te laale ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne doon nañ ko amal ci jamonoy xeex bi, waaye ñu xañ leen jëflanteeg ñoom ci wàllu alal foofu ca réewum Syrie. Loolu daal suñ ko amalee, nee nañ jàmm war naa mën a dellu si ci réew moomu di Syrie. Bu dee ci Hamas nag, mu mel ni réewum Israël am na fa 13 néew yoo xam ne ñu nga féete ca Gaza ci jamono joo xam ne amal nañ xaatim déggoo ngir dakkal xeex ba. Waaye nag ñu gis ni loolu day doon loo xam ni jàmm ji nga xam ni bëgg nañ ko ca gox boobule jamono ji nag loolu mën na ko sooxe. Ak ànd ak loolu, réewum Israël di wax ni bépp song boo xam ni Hamas amal na ko jëme ko ci réewam dina fayu fay gu met, ndax daa bokkoon ci ponk yi ñu tëral ngir dakkal xeex bi, mooy képp koo xam ne jàppoon nañ ko ci xeex bi, moo xam muy dund wala ñu faatu, ñu delloo ko ay mbokk. Waaye li nga xam ne waa Hamas moom lañ wax rek, nee nañ Israël li nga xam ne jamono ji mu ngi koy wax doonul lu dul rek commencé waat li nga xam ne mooy xeex bi. Ginnaaw bi nga xamee ni faat nañ fa benn soldaaram nag, song na waa Gaza, lu ëpp 100 nit ñàkk seen bakkan, ay fukk ci ñoom di ay xale. Ginnaaw loolu nag Israël xamle ne delluwaat na ci xaatimu déggoo gi nga xam ni amaloon nañ ko ngir mën a dakkal xeex. Njabootu ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci kaso yi nag wax nañ ni li nga xam ne Hamas mu ngi koy def muy yeexee indi ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon du lu dul bëgg a yokk métit bi nga xam ni seen mbokk yi ñu ngi koy dund foofule ca Israël. Bu dee ca Ukraine nag, jëwriñ ji yor wàllum bitim réew féete ca Ukraine di Andriy wax na ni réewum Russie am na ay cong ci biir dëkkam, waaye jëfandikoo ay missile yoo xam ni yu xarale la lool, waaye ñoo ngi ko liggéeyee foofu ca Moscou te kenn yëgu. Ci loolu sax ci la waxee ni Russie mi ngi jëfandikoo missile bi ñuy wax 9M720, di missile bu am doole lool. Ci loolu sax ci la waxee ni missile yooyu nga xam ne réewum Russie mi ngi koy jëfandikoo jëme ko ca Ukraine day wane ñàkkal fayda réewum Russie, ñàkkal fayda taxaw yu am solo yi nga xam ni réewum États-Unis mi ngi koy amal ci lu jëm ci wàllu diplomatie.
Diplomatie diggante ñaari réew yi. Ci loolu sax ci la kenn ci njiitu Ukraine yi di Reuters wax na ni Russie jëfandikoo na ko 23 yoon jëmale ko ci réewum Ukraine. Ci loolu sax ci la Washington wax ni jëfandikoo nga xam ne réewum Russie mi ngi koy jëfandikoo boobu le missile day xotti li nga xam ne moom ci lañ dëpp woon, mooy warul weesu 500 kilomètres. Ci loolu sax ci la njiitu réewum Ukraine wax ni ci diggante bi at mi tàmbalee ba léegi, réewum Russie sànni na ko ci lu toll ci 770 missiles balistiques ak 50 missiles Kinjal. Ci noonu sax ci la tëjee ni réew yi nga xam ne mooy États-Unis ak Europe ak juróom-ñaari réew yi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna bi mën nañoo taxaw ci dakkal loolu nga xam ne réewum Russie mi ngi koy amal te ay bakkan yu baree bari di ci rot, ngir ñu mën a sàmm bakkan yooyu. Bu dee ci États-Unis nag, njiital réew moom muy Donald Trump wax na ni dàq na ak jëlu matuwaayam ngir songu réew moom di Venezuela ngir tuumal guñ koy tuumal ñi day yëngu lu jëm ci wàllu drogue. Loolu nag ab taskatu xibaar laaj na ko ci roppalaan bi nga xam ni moom la jëloon ngir dem Floride ngir passé fa weekend. Laaj ba nag mooy jëm ci ndax da ngeen di waajal ay songu jëmale ko ci Venezuela. Njiitu réewum États-Unis bi daat koy wax ni loolu du loo xam ne lu am la, waaye nag li mu wax mooy ñi nga xam ne day yëngu ci wàllu drogue di ko dugal ci réewam dinañ leen faat ñoom ñëpp. Ci noonu sax ci la wax ni mën naa am ñu amal ay congu ci jéeri ji ngir xeex loolu nga xam ni mooy wàllu drogue, waaye tudd réewum Venezuela. Ci loolu sax këru tasukaay xibaar gi di Washington Post wax nañ ni yëg nañ ni njiitu réewum Venezuela muy Nicolas Maduro amal na ab lettre boo xam ni mi ngi ko jëmale ci njiitu réewum Russie ngir mu mën koo jox li nga xam ni mooy ay missile ak ay radar yi roppalaan ñeel njiitum réewum Russie. Ba tey sax këru tasukaay xibaar googu wax ni Venezuela mi ngi sàkku ci Moscou ak Pékin ci ngir ñu mën a jëlee force armée bi nga xam ni moo féete foofu ci goxub Caraïbes yi. Ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réewum États-Unis dellu na ca Maison Blanche, gis nañ ni daal Washington dafa gën a yokk ak nekk armée foofu ca goxub Caraïbes yi, daal di tasaare ci gox ba li nga xam ne mooy ay jumtuwaay ak bateau yi nga xam ne ñooy sëf roppalaan yi foofu ci wetu Venezuela, comme ni nga xamee ne yebal na ay bateau de guerre yoo xam ne ñi ngi yàpp li nga xam ne mooy ay missile jëm ca capitalu Trinidad ak Tobago, xam ne digganteem ak Venezuela mi ngi dox ci 10 kilomètres. Njiitu réewum États-Unis nag mi ngi tuumaal njiitu réewum Venezuela ni moom daal dafa taqee ci mbirum li nga xam ne mooy rawale drogue, waaye nag kii di njiitu réewum Venezuela dàq na lool. Moom nag dafa yaakaar ni Washington daf day yëkkati waxi xeex li nga xam ne mooy wàllu li ñu tere ngir soppi doxalinu atteem, waaye daal di teg loxo li nga xam ne mooy bërëb bi pétrole yi nga xam ne moo féete foofu ca Venezuela. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon li moo fi jotoon ruus ci xibaaru ay bis ñeel bitim réew.